Jërë ngeen jëf, mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Mu nekkati mbégte mu am solo ci ñun, comme ni ma koy faral di waxee saa su ne, ñu ànd ak yéen ci lépp lu ñëwal actualité politique bu Sénégal. Ñëpp xam nañ que ni actuellement ñoo ngi ci phase finale bu Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025. Équipe nationale bu Sénégal également, ginnaaw le magnifique parcours bu nga xam ni amal nañ ko, heureusement, Dieu merci, accédé nañ à la grande finale. Ñu dàkk ko niki le 18 bi ñu dëgmal. Loolu lépp nekk ay ponk yoo xam ni dañ fa séné taxaw également jëm ci yaatal en tant que Sénégalais d'abord, en tant que supporter sénégalais. Ponk politique bi également, ay bés yi gis ngeen lu bëree bëri loo xam ni jot naa wàcc jëm ci média bi, jëm également ci askan bi, vis-à-vis juste jëm ci lii di justice bu Sénégal ak ni muy doxee depuis l'alternance du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gën ngaa fës également jëm ci Farba Ngom, nekk jamono ji ci loxoy yoon. Donc la boo xam ni dañ ko fas yéene faram-fàcce ak suñu xarit, suñu wëllëre di Khalifa, Khalifa rappeur, yàgg yëkkati kàddoom ci Sénégal. Ah, dañu jël xelam saa su ne à travers Sénégal 7 également. Mu nekk jëmm joo xam ni dañuy am mbégte mu am solo di ko dalal suñu plateau. La ñuy door jëm a faram-fàcce ponk yi ñu jot a wax sànq, dañ koy bàyyi directement mu nuyoo ak mbokk internet yi. Khalifa, nuyu na la, ziar la.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu ziar. Di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Allazina xaala lahumu naasu inna naasa qad jamahu lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna Allahu wa ni'mal wakilu, xasbuna Allahu wa ni'mal wakilu, xasbuna Allahu wa ni'mal wakilu. Fanxalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasum suun wa tabaw ridwan Allahi wallahu zu fadlin azimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Kullama awqadu naran lil harbi atfa Allahu wa in yaqadu allazina kafaru la yuzlikunaka bi absarihim lama sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnunun ma huwa illa zikrun lil alamin. Yasaay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Bachir, maa lay nuyu, di la siyaar, la yox sa wàccuwaay, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu tuuti ñoom junior. Noonu la demee fii moom, gaan suñu gàlle la comme noonu rek. Waaw, suñu ay dëkkandoor ngeen, xam nga. Après tamit fii yàgg nañ fi, maanaam ñëw di communiquer, di wax ak askanu Sénégal njaay. Waaw, alors di leen jaajëfal, di nuyu Sénégalais yëpp yuy seetaan. Waaw, saa yoo ne Khalifa rappeur laa mu ñu askan wi rek, noonu naa fekk yi nga siy teg. Yasaay, bismillah.
La ñu commencé benn question bu xaw a personnel. À chaque fois bu ñu commencé, da ngay def sa léemu bi ngay def nii, à quoi ça sert?
Waaw, parce que xam nga tey si tey bërëb bii nii ñu nekk nii, maax yow nekk ñu fi ñun kase. Xam nga kër gi ñu nekk, nekk ñu fi ñun kase. Te tamit àdduna nañuy waxal, bu ñu xasee ba wax, Yàlla xam na ni image yi dina frontière sax, dina maanaam
jéggi frontière.
Dina jéggi frontière yi, génn Sénégal, xam nga la. Te xam nga àdduna dafa yéeme daal, xam nga. Waaw, yesaay noonu la demee. Alors ñaan la rek, xam nga. Waaw, ñaan suñu borom bi nga xamante xëy na moo ñu dénk kàddu, xam nga. Waaw, mu leeralal yëpp, parce que tamit ñun liy wax si ñun du ñun quoi. Dëgg alalu Yàlla la. Yesaay, waaw, loolu kese la quoi, lépp fa Yàlla rek. Ñun pays Yàlla bi nañuy dund, waaw.
Alors Khalifa, ba tey ay Sénégalais la non, ñu yëngatu également ñun ñëpp di xalaat suñu xel di dem ci wàllum football. Tey ji xam nañ que ni équipe nationale bu Sénégal mi ngi participer ci phase finale bu Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025. Heureusement, ni ma ko waxee sànq, Dieu merci, on a accédé à cette finale de CAN contre Maroc, pays organisateur. Ñëpp xam nañ que ni du nekk match bu yomb, mais Khalifa, la parcours bi ñu jógee, bu ñu taxawaatee tey, gis nañ que laa ñu dem CAN, y a beaucoup de Sénégalais yi taxawoon di critiquer Sadio. Tey jii ay kàddu yi ngay dégg mooy Sadio am na ndam suñ kaw. Ban jàngat nga am ci ce qui s'est passé, tout ça, ci ak moom, surtout cette qualification bu nga xam ne moom moo ñu ko jox, moom Sadio?
Yes, alors macha Allah, alhamdulilah, vraiment dama sax kontaan. Parce que comme ni ma la ko waxee sànq rek, final moom fête la, xam nga. Moo tax instant yi moom Sénégal moom, macha Allah, alhamdulilah, au moins sax dina tax ñu fàtte fitna yu ñuy dund, xam nga. Muy politique beex, chômage beex, pauvreté bi, xam nga. Waaw, sant Yàlla quoi. Lii dafa baax si réew, parce que football dafa bëri doole, xam nga. Lii rek day wane dooley football, xam nga. Football mun na rassembler, mun na régler ay fléau, ay catastrophe, ay problème, xam nga. Waaw, mun na maanaam divertir askan bi, féexal xolu askan bi, xam nga. Football dafa bëri doole daal, macha Allah, xam nga. Ku si mel ni nag Sadio Mané, macha Allah, jàmbar dëgg, billaay walaay wa talaay. Sénégal malheureusement dafa am ingratitude boo xamante ni nii fii nañ ko fekk, mais Yàlla bi nga ko fi bàyyi nax non, Yàlla bi nga ko fi bàyyi. Te président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi ko si lancé message ngir Yàlla war a suul laa mu dindi ingratitude boobu noonu. Xoolal ku si mel ni ay Bocandé, xam nga.
Ay El Hadj Diouf, ñooñu maam dañoo jël drapeau Sénégal yóbbu ko fu kawe foo xamante ni maam ñii Sénégal amul seen fay. Maam war nañ jël ay stade tuddee leen ko, jël ay hôpitaux ak yeneen ak yeneen tuddee leen ko. Sadio Mané nag, il est très spécial, macha Allah. Doomu Bambali, du gis ngeen ni mu def réewam saa waay, ah. Kii saa waay nañ ko jox Bambali.
École, hôpital, vraiment c'est à saluer.
Macha Allah, xam nga.
Suukaru koor, c'est rare joueurs yi koy def.
Macha Allah, xam nga maam fierté la avant tout, maam fierté la. Moo tax bu ma gisee ay Sénégalais di dal si kaw Sadio Mané, dama naan ñii duñu ay nit. Est-ce que xam nga lay wax nii? Maam loolu maanaam Sénégalais buy dal si kaw Sadio Mané gàtt xel la. Comprendre na ak maanaam xëy na wayadi wala ñàkk yeewu, loolu kese la. Mais Sadio Mané moom saay Sénégal amul fayam quoi, macha Allah. Mu nekk nax le meilleur joueur de football sénégalais de tous les temps. Macha Allah, xam nga. Waaw, de toute l'histoire générale du Sénégal. Waaw, alors vraiment Sadio amuñu fayam. Ñun personnellement moom, même bu doon raté penalty sax, ñun bàyyi xam nga moo ko fa am quoi. Xam nga la preuve, keroog barki Démo Ndiaye match bi, demi-finale bi, barki Seydouna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama soxna doy na ma seede, moom laa toogaloon di seetaanal moom match bi. Xam nga fi reporter bi naan Salah instant bii nii mooy meilleur buteur si CAN yi, mais benn bii la ëppalee Sadio Mané. Sadio Mané mun na ko dab tey, xam nga bu dugalee. Léegi ci saa si noonu naturellement nii ah si laa ne ay waay Sadio Mané yàlla na dugal waay si barki Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass, barki alxuraanu karim. Sama soxna doy na ma seede. Ma waxaat ko ba muy ñetti yoon, xam nga la parce que maa ngi ko yéene boobu noonu. Mais après 5 minutes nañ si teg barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam saa am fa fëgg bi wala dama kontaan, xam nga wala. Waaw, ba après noonu sax si guddi gi maa doon wax ak sama yaay ndeysaan téléphone, di ko wax moom tamit muy apprécier Sadio Mané, macha Allah, di ko ñaanal. Sadio Mané lii nañ ko amel mooy maanaam ay ñaan, di ko ñaanal. Sénégal moo tax may la ingratitude baaxul. Ngor dafa baax si réew. Réew munoo ko développé te amul ay bonne valeur yu si mel ni ay ngor, kóllëre, xam lu ma la reconnaissance. Loolu moo manqué Sénégal.
Zidane yooyu seen dëkk France da leen
Du gis nga mooy loolu, xam nga.
Da leen di jox cër.
Da ngay jël benn champion du monde sax, xaw ma nu mu tudd desa yi xaw ma.
Waaw, desa yi waa France.
Bërki Démo Ndiaye moom nañ doon wax naan dafa fayit, xam nga. Mais day leer ne instant yi nii tubaab yi suqali nañ ko.
Nga jàppale.
Jox ne noonu la demee, xam nga ma maanaam ngor, kóllëre, reconnaissance dafa bokk maanaam si liy defar réew ak liy tax maanaam réew am naataange ak tawféex ak xéewal. Yàlla tamit wàcce yërmande si réew mi, xam nga. Mais réew boo xam ni gaan ñàkk ngor, ñàkk kóllëre, ingratitude, manque de reconnaissance, bu teyee saa nga def dara ñëpp kontaan ànd seex yow, bu subaa gayaan ma la sumwaay, ah parce que tamit nit ku dul juum amul, du dëgg. Voilà, l'erreur est humaine. Te même bu dul erreur sax, sénégalais day bëgg maanaam di dégg lu ko neex. Sénégalais malheureusement bëggul dégg dëgg, intérêt lay xool ak bànneexu bakkanam. Loolu baaxul, parce que maanaam réew nit ku baax day xool maanaam dëgg, même bu dee dafay naqadi sax ñu ko koy wax sax, mu nangu xam ni kat lii mooy dëgg. Loolu maanaam du dolli lu dul maanaam njàmbarte ak courage, parce que maanaam day tax maanaam nga waxtaan ak sa ñegenaay gën a defaru, comprendre na. Mais malheureusement Sénégal maanaam hypocrisie ak tricherie ak ingratitude, maanaam mauvaise valeur yooyu noonu moo yàq réew mi, xam nga. Te loolu maanaam suñu ay autorité ñooy premier responsable yi, ñoom ñoo war a maanaam jubbanti loolu noonu, xam nga. Waaw, moo tax ma ne la Sadio Mané mention spéciale, équipe bi tamit macha Allah mention spéciale, parce que tamit daa noonu la demee. Ma xamal leen tamit benn affaire, moo tax foofu tamit yàlla na bu yàlla tas suñu yaakaar si loolu. Aliou Cissé moo nekkoon numéro 6 équipe nationale Sénégal 2002. Le 6 février 2022 la jël CAN ak équipe bi en tant que coach. Pape Thiaw moo nekkoon numéro 18 2002. Du dëgg? Léegi tey final bi kañ la? Du le 18 janvier la, incha Allah rabbi. Yàlla na ñu yàlla may suñu deuxième étoile, incha Allah rabbi, si barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Du dëgg? Bu ko defee coupe bi ñëwaat Sénégal, parce que Sénégal nee naa la c'est une très grande nation de football. Sénégal lu ñu mérité am ay 7, 8, 9, 10 étoiles. Non, CAN dañ ko war a jël maanaam ba doyal si CAN quoi, xam lu ma la. Voilà, ba nga xam ne équipe bi bu qualifié CAN sax, ñun suñu yoon du si nekk, xam lu ma la. Te loolu keroog bu ñu demee final, donte ni kontaan nañ, mais ñu ngi concentré wu si final bi di ñaan yàlla maanaam mu may ñu ndam. Te Sénégal ndam bii nii, incha Allah rabbi, na ñëpp maanaam takku manko bennoo wuti ndam li, parce que xamul tax, parce que day nekk une première, une grande première dans toute l'histoire générale du football. Waaw, Maroc, xoolal Maroc investissement yi mu def si football. Seen jeunes yi rek barki Démo Ndiaye ñoo jël coupe du monde.
Du dëgg loo xam ni benn équipe Afrique musu ko def, dem ba demi-finale Coupe du monde. Ah, Maroc def ko barki Démo Ndiaye, France toog loo ko demi-finale, ñëpp a kontaan, xam ni maanaam ñii maanaam ay jàmbaar tigi nañ, dem quatrième place tamit football gandi match ak Croatie. Xam nga maanaam Maroc instant bii nii, booy xool maanaam si seen jéego yi ñuy teg si football, c'est une très grande nation de football. Moo tax ñu fekk ko biir dëkkam, mu organiser compétition am, compétition boo xam dafa bëri coow, parce que àdduna yëpp ñu ngi naan maanaam da nga leen di sàccal arbitrage bi, xam nga. Waaw, ba si ñu bëri ñu ngi soupçonné ay wàllu corruption, xam nga. Waaw, te donte ni maanaam loolu dëgg la, te attention tamit, CAF, arbitre bi mu désigné pour mu arbitrer finale bi mooy arbitre bi ñu jaayoon prek Côte d'Ivoire. Yaa ngi fàttaliku bi ñu Côte d'Ivoire di dóor dëkkam?
Kan la tànn na?
Waaye kooku dama ko jéppi bax, bugguma sax xam turam laa lay wax nii. Waa ji ja, yow Côte d'Ivoire, donte na match bi amoon nañu ay erreur yu dul jeex.
Est-ce que du sud-africain bi?
Malheureusement, waaw, genre yooyu noonu la, xaw ma éthiopien la, xaw ma somalien, xaw ma man kooku gaan, je comprends pas quoi. Ah yow, c'est-à-dire yow Côte d'Ivoire, donte def nañ ay erreur technique, xam nga, si équipe beex yooyu noonu ak si coaching bi, xam nga, mais tamit match boobu ñoo ko moomoon quoi.
Dëgg la.
Waaw, xam nga, Côte d'Ivoire bàyyi ñoo ko gënoon nekk en forme, xam nga, gën ko baax la équipe. Mais bii boobu noonu mu leen seen penalty bi, action boobu hors-jeu la, loolu dafa leer nañ, xam nga. Nicolas Pépé dafa hors-jeu quoi. Te Sénégal amoon na penalty tamit bu leer nañ.
Toréew ko.
Ak Ismaïla Sarr, yéen a ngi fàttaliku. Malheureusement arbitre boobu noonu moom la CAF jëlaat. Mu war a arbitrer final bi. Moo tax loolu maanaam joueurs yi nañ concentré wu, maanaam bañ a batman si loolu noonu. Xam nga lu ma la dina nekk ndax match bu metti nga si ñëpp bàyyi xel. Moo tax équipe bi nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax. Président de la République nga xam ne mooy kilifay réew mi, na woo joueurs yi, wax ak ñoom, soññu leen, encouragé leen. Xam nga lu ma la waaw, Ousmane Sonko mooy le chef du gouvernement. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di féliciter, ñoom ñooy kilifay réew mi. Xam nga lu ma la Sonko tamit na woo booy appel vidéo wala xama appel téléphone, soññu leen, ñaan leen, yokku leen jàmbaar.
Appel vidéo, parce que RDC, match bu compliqué, il s'agit d'une qualification en Coupe du monde.
Appel vidéo dafa am solo.
Diomaye daf leen a woo, ñaax leen.
Macha Allah, du gis nga loolu noonu, yaay fàttaliku. Voilà, appel vidéo boobu noonu, xam nga loolu bul xam lu muy def si joueurs yi, parce que ay Sénégalais nañ de. Xam nga voilà, ay boo jëlee ay Chérif Ndiaye, ay Pathé Ciss, ñooñu ay doom Medina nañ. Xam lu ma la bu ñu fi nekkee nii la ñuy nekkee si mbedd yi, duñ sax xam ni ñii ay joueurs nañ. Xam lu ma ay Sénégalais nañ. Maa ngi gis benn vidéo El Hadj Malick Diouf, xaw ma muy jubilé si victoire, mooy bi ñu gagné CAN bi 2022 si mbedd yi. Ah booy, ay Sénégalais nañ, maanaam ñun ñooy ñoom, ñoom ñooy ñun. Léegi appel vidéo yooyu noonu maanaam day am lu mu bëri lu muy yokku, te maanaam booy da nga leen di gën a encouragé. Lu may def nii, maanaam lu may communiquer nii sax, bu ñu leen ko mënee tegal sax da siy baax. Xam lu ma la parce que booy ay Sénégalais nañ, te Sénégalais jàmbaar la. Fit, jom, fulax, fayda, ngor. Bàyyi si ñun la fekk baax quoi, xam nga. Kon gars maam nañ dëggal seen bopp. Match bu compliqué na yàlla moom lay nekk, xam nga. Biir Maroc, seen biir dëkk. Gis nga gars yi saa yi ni ñuy saboté ak ni ñuy jéem a doxee sa mind, xam nga. Si ay saaga, si ay yuuxoo, ay sànni ay affaire, lépp mun na am. Xam nga ma la mais xanaa ku toj nawetaan yi fii gaan ma la sum waay. Ah waaw, noonu la demee, nekk ay nekk professionnel tamit, football ay grande compétition, xam nga. Waaw, moo tax booy daal vraiment yàlla ñu yàlla may ndam bu yaatu, rëy te kawe, set wécc nax sedd guy. Yàlla ñu yàlla may ndam boo xamante ne nii, xoola comme PSG nu mu def Inter si final bi 5-0 yooyu noonu, man si kaso bi laa ko seetaanee. Yàlla ñu yàlla may ndam boobu quoi, ndam boo xam ne dañuy dugal di dugalaat di dugal di dugalaat, xam nga.
Ci wàllum kaso Taxaw Khalifa, fan yi gis nga la situation politique du Sénégal.
ça, incha Allah rabbi, waaw.
Farba Ngom daanaka on dit 9 mois à 10 boobaak léegi la ko yoon tegee loxo, mandat de dépôt, détournement, blanchiment de capitaux, 125 milliards yu CENTIF. Moom ak Tahirou Sarr lañ jàppandoo woon démb. Gis nga Tahirou Sarr accordé nañ ko liberté provisoire. Farba demoon nañ ba wax liberté, mais malheureusement am beneen ndogal bu dal ci kawam. Tey mbirum détenu yi doo ci gan, xam nga ko bu baax a baax ndax jaar nga kaso. Nekkul lu lay ñaanal, ñu ñaan baax a baax mu bañatee am ci sa dund.
Waaw, amiin yaa rabbi.
Gis nañ Khalifa, kaso boo fa nekkee am na règlement bu am ci prison, ñu tuddee ko règlement intérieur de la prison. Tey jii ñu ne dañ ko fekk ak ñaari téléphone. Yacine Fall di ministre de la Justice wax ko, téléphone yoo xam ne doon na ci coordonné Bangladesh, Mali, Maroc, États-Unis d'Amérique. Également ñu fekk na ay téléphones yoo xam ne, ñu baal ma ci kàddu gi, des vidéos à caractère pornographique, tout ça. Également ñun Farba muy wax que ne dafa feebar, tout ça. Nan nga jàngate li nga xam ne am na ci foom fan yi yëpp, mu nekk loo xam ne vraiment ay kàddu yoo xam ni jëm ci kilifa aussi, en tant que bu ñu xoolee personne bu responsable, am na loo xam ne rafetul?
Waaw, tey si tey moom Xam naa moom instant yi ambiance bi sax dina yàqu quoi, xam nga.
Mais
parce que nee naa la dañoo finalu nekk si fête, xam nga. Mais malheureusement li am nii. Waaw, c'est normal parce que actualité la.
Oui, ça, c'est
Te moom moo xew Sénégal, xam nga. Ba àdduna yëpp maanaam te ñu bët di ñu bàyyi xel. Mu nekk malheureusement gandi gàcce. Waaw, recul démocratique. Waaw, malheureusement dommage. Saa waay dafa salte quoi, dafa ñaaw, xam nga. Affaire de sos tiis, maanaam sos tiis, maanaam ñoom dañuy créer maanaam ay tiis, ay nakarax, ay tiis, xam lu ma la waaw, maanaam da ngay xool li fi amoon temps Macky Sall, ñu doon xeex di dénoncer, xam nga, di wàcc si mbedd yi ba mu am ay martyrs, ñu yàqamti justice pour les martyrs. Justice pour les martyrs la moo ko gën a nekk farata guddi yi may wax ak yow fii ci biir Sénégal. Askanu Sénégal depuis presque 2 ans ñu ngi siy def ay marches, ay conférences de presse, di si communiquer, te ba nii may wax ak yow faale wuñu askan bi, respecté wuñu askan bi, amuñu sax kersa si kanamu askan bi, taluñu sax justice pour les martyrs. Te chef du gouvernement am majorité assemblée nationale diggoon ñu si campagne élection législative 2024 yi ne bu ñu amee majorité assemblée nationale bokk na si loi yi ñuy ñëkk voté abrogé loi d'amnistie. Dëgg loolu du dëgg? Bi ñu leen joxee assemblée nationale boobu ba léegi, saa waay, lan nañ fi voté? Ñun askan bi lan nañ dégg lu dul xaw ma ay xëccoo ay oto, ah wala boog mooy li ma la wax. Moo tax may la xoola gàcc bu dul jeex. Waaw, malheureusement moo tax gis nga saawaay lu waay def boppam, gis nga li ñu nekk di def nii, ah askan bi jéppi na leen. Te incha Allah rabbi xoola li ñuy lu waay rendi si loxoom lay nàcc. Yi ñuy def nii yëpp seen kaw lay xëpp, parce que xam lu tax lii mooy li ma la wax, ku xool xam ni lii politique la, politique la saa waay, lii 1000 % politique la.
Khalifa, Khalifa, on discute en tant que des Sénégalais. Khalifa, prison dafa am règlement intérieur, loolu kenn du la ko wax. Yow mii sax boo toogee xalaat tey boo daan nekk foofu noonu bu buggaan a woote am na nooy def. Tey ji ñu la détenu tel fekk nañ ko ki téléphone. Khalifa, loolu sañ ngaa toog fii naan da nga koy défendre naan ay sos ak yu kenn xamul.
Déglu, déglu, xaar, xaar, dama ni incha Allah rabbi saa waay fi mu toll nii moom alhamdulilah askan bi commencé na yeewu.
Mooy ce sera la dernière élection au Sénégal muy génnee sax naan day nekk candidat. Benn garantie laa leen mën a jox mooy ce sera la dernière élection au Sénégal muy génnee sax naan day nekk candidat.
Xam nga lii nii moom saa waay lu ni fàng kenn du ko jeex. Dëgg loolu du dëgg? Ousmane Sonko moo taxaw diggu Matam ne benn garantie laa leen mën a jox mooy ce sera la dernière élection bu muy sax nekk candidat. Loolu dëgg loolu du dëgg? Xam nga la mais saa waay moom ni mu ko waxee noonu, noonu la nekkee di ko jëf. Loolu kese la. Barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man ëpp ma doole nga jël ma tëral ma rendi ma boo moomee bakkan bi. Yaa ngi dégg? Waaye dëgg moom alalu Yàlla la, dañ koy wax. Barki alxuraanul karim, na naqadi àdduna sax, don't give a damn about it. Yaa ngi dégg? Dëgg nañuy wax te Yàlla rek a tax. Dama ni Ousmane Sonko kase, yaa ngi dégg, moo nekk di jaay doole Farba Ngom. Loolu kase la. La preuve, yow Ousmane Sonko li mu doon dig askan bi, dig na askan bi abrogé loi d'amnistie. La moo tax lijjantiwul yooyu noonu? Lan la digul askan bi? Lan la waxul askan bi saawaay bi mu nekk ci opposition? Tey lan la askan bi gis ci maanaam li mu digoon askan bi? Wala boog dafa ñaaw, dafa salte. Yow tey say boo jëlee yow ah ministre bi, oh c'est désolant. Moo tax booy politique Sénégal dafa salte. Ah maire boo xamante ni nii saa waay ñu ngi lay ñaanal Yàlla ndax Yàlla yokk say at, may la wér gu yaram. Mais yow li nga dund saa waay ba toll fi nga toll nii, ah ba nekk ministre, leer na la naññ ni dootoo dundaat at yooyu noonu. Yaa ngi dégg? Yow xëy na sa taaw sax laa lay wax nii mooy moroomu ay Ousmane Sonko, wala sa taaw sax laa lay wax nii, xam nga Ousmane Sonko mënu ko jur, wala boog te yow xëy na mën nga jur Ousmane Sonko. Ñu leen di defloo di leen waxloo yenn affaires yi quoi. C'est-à-dire am yoo xam ni si maanaam crédibilité Sénégal sax, seen crédibilité état Sénégal sax dafa ñaaw, dafa salte. Teew maam yow li ñu daan dund temps Macky Sall nga xam ni maam dafa salte ba maanaam ñëpp di dénoncer di xeex ba maam ay martyrs. Tey dañuy gis ni maanaam rupture amul si loolu. Pire continuité sax moo nekk di am si loolu noonu. Est-ce que ma wax ni ay affaires yu dégueulasse quoi. Yow tey say ñun xam nañ kaso. Kaso man mii di wax ak yow nga xam ni pauvre laa, tekkiwuma dara. Mais chaque jour dama daan woote, chaque jour. Lu ma fay nekk nii sama kaso bu mujj nga xam ni def naa fa presque 4 mois. Chaque jour dama daan woote ba mu des samedi ak dimanche. Da ngay bind ticket téléphone nga jënd ko, 500 francs lay jar. Bu dee appel international 1000 francs wala 1500. Yaa ngi dégg? Léegi yow tey si tey man yenn saa yi dama doon woote benn ticket, xam nga 15 minutes la. Yenn saa yi ma doon woote ñaari ticket.
Ba si yenn saa yi sax maam am na ay jours yoo xamante ni nii heure télécentre na jeex, parce que heure télécentre bu jeexee, yenn autorités yi nañuy may ñu woote diggante 17 heures ak 18 heures. Parce que xam nga kaso bi ak nu mu feesee loolu, maanaam administration pénitentiaire foog muy def organisation yooyu noonu, xam nga, pour ñëpp mën a woote. Te nekkul sax maanaam yow chaque jour, maanaam secteur bu si nekk, ñii bu ñu wootee matin, ñii dañuy wootee soir, xam nga. Mais yow après 17 heures, 18 heures, man yenn saa yi damay ñëw am urgence, ma ñaan pour woote, te danga may may ma woote. Xam lu ma la maanaam tey si tey gis nga kaso, téléphone dëgg la dañ ko fay interdire, mais garde pénitentiaire yi saa ñu defee fouillage gis ay téléphone si ay jelman, mais après dañuy gérer problème yooyu noonu en interne. Xam lu ma la loolu chef de cour rek daf koy lijjanti. Waxuma la chef de cour, mais chef de poste sax da koy lijjanti sans chef de cour yëg ko. Xam lu ma la parce que maanaam tamit ay nit nga téye, xañ leen liberté. Lan moo gën a sacré liberté si doomu aadama? Nañu waxante dëgg. Am yoo xam ni humanisme, am yoo xam ni.
Da nga jàpp ni jëroon ministre bi def sortie ci lii nii jëru jëru.
Non, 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 waru si woon communiquer. C'est-à-dire am yoo xam même bi nga ko santoon sax maanaam, xam nga, moom waroon na am classe. Bañ yenn affaires yi quoi, ne non, damay digal procureur mu wax si, man maay patron am, donte ni yéenee samay patron sax yi ngeen may waxloo nii di wala di bëgguma ko defloo, du ma ko def. Xam nga la lii nañ waxante dëgg. Su ministre bi tëbul tëb ne day wax. Ah non, merci beaucoup. Hiérarchie la. Kan mooy chef am? Kan mooy chef am? Voilà, du Sonko mooy chef am. Te tey si tey da ngay gis seen benn waxkat, kooku moom ay ree la may def sax, mooy Bara Patin garabu garabu. Waaw, mooy charlatan boobu noonu.
Ndiaye la tudd.
Xam nga tey si tey kooku noonu moom mi ngi doon wax sax maanaam di expliquer ba naan Maïmouna Ndour Faye da doon wax ak Farba Ngom pour indi ko si coalition Diomaye président. Ba pare ñoom dañuy ñëw naan Diomaye mooy jàpp ay ñoom Farba Ngom, mooy jàpp nit yi di tëj. Ba pare pour après ñu collé ko motif Sonko. Dëgg loolu du dëgg? Waaw, léegi ma laaj la si borom xel kase, bu fekkee waxtaan nañ ak Farba Ngom mu ne day ñëw coalition Diomaye président, kon kay xanaa Diomaye même bu ko jàppoon sax dina ne nañ ko bàyyi libéré ko benn yoon. Dëgg loolu du dëgg? Xalaatal rek si xel nii kase. Xam nga kon foofu noonu da ngay xam ni maanaam Sonko si boppam moo nekk si ginnaaw jaay doole bii nii ak maanaam politique politicienne bii nii. Ay maanaam yow nit nga toppee ko 125 milliards, ñuy wax ay 44 milliards. Ñun sénégalais yi ñu dem ba si biir xam ne lii yëpp ay affaire de politique la, dossier politique la, règlement compte politique la. Parce que bërki Démo Ndiaye gis ngeen suufu Pikine Géejawaay bi ñu ngi si doon topp. Ñan nañ si yóbbu kaso? Kan nañ si yóbbu kaso si suufu Pikine Géejawaay bi? Élection législative bi, ñooñu noonu ñu doon toppee suufu Pikine Géejawaay ba takkal leen bracelet. Élection législative bi kan nañ àndaloon? Nañ waxante dëgg. Loolu mooy justice à double vitesse, dóor doom làq doom. Comprendre? Voilà, yow maanaam yow ñëwal ànd ak man politiquement, te noonu laa la mën a limalee ñu dul jeex ñoo xam ne ay rapport daf leen épinglé. Ay rapport yoo xam ni maanaam ay cour de contrôle très crédible yoo xam ne ay démembrement état la. Boo nee ay IGE, cour des comptes, xam nga ma la ay rapport épinglé leen. Ba tey may wax ak yow nii ñi ngi seen nguur. Wala ba tey nii may wax ak yow xëy na àndoon nañ ak ñoom si législative yi, ñu jël leen mbaal leen protéger leen. Xam nga, voilà, te moom saa waay moom ministre bi chef am waroon na ko sant ni nañu gaaw si justice pour les martyrs. Dëgg loolu dëgg? Nañu gaaw maanaam si yenn rapport yi nga xamante ni comme ñu ma lay wax rek ñoo leen gunge woon ànd ak ñoom si législative yi passé. Mais duñ ko def, dañuy jël ñooñu mbaal leen protéger leen. Farba Ngom mi nga xam ne ndax dem nañ dëkk Matam taxaw publiquement ne benn garantie laa leen jox mooy dootul sax nekkati candidat. Kooku na ñuy jël di xool ni ñu koy jaayee doole ak ni ñu koy sacrifier politiquement pour mu yàgg si kaso bi. Loolu kase la. Yow Farba Ngom bi ñu ko jàppee, ban dossier nañ ko jàppee? Du Tahirou Sarr. Tahirou Sarr libéré nañ ko. Te Tahirou Sarr yaakaar naa amul dossier médical. Voilà. Te affaire yi ñu leen di toppee ay wàllu détournement deniers publics xaw ma lan. Mais yow ku cautionné da nga lay bàyyi. Dëgg loolu du dëgg? Ñaata ñoo cautionné ñu bàyyi leen? Bu leen fàtte ni 125 milliards yi moom moo dem ba ñu jàpp Farba Ngom. Ñu toogaat tuuti jàpp si doomu Amadou Ba. Di si topp seen waykat bi Wally Seck. Wally Seck kan moo nekkoon avocat am? Xalaatal.
Député à l'Assemblée nationale.
Merci beaucoup. Nice. Gis nga ni 125 milliards yi dem na ba topp ay sénégalais yu bëri yoo xam ni day mel ni dañ def nii mbaal leen protéger leen.
Mennum Farba Ngom kese nga gis.
Métal la, je pense, oui.
Waaw, Métal moo nekkoon avocat Wally Seck. Métal ndax moom borom baax la quoi. Moom xama moom xam naa tamit comme noonu rek, xam naa gars yi ñoo ko sant rek, xam nga. Ñoo ko ne jàppaleel booy, mais moom borom baax la, moom sama mbokkum taalibe la, maa ngi koy siyaar, xam nga. Nekkoon na sax sama avocat bi ma Wally Seck porté woon plainte.
Ah, ok.
2021 boobu moom moo nekkoon sama avocat, xam nga. Moo ma défendre. Waaw, léegi yow tey si tey da ngay gis ni 125 milliards yi Farba Ngom kase si des si kaso bi. Xalaatal yàlla borom xel yi lay waxal.
Gaa yaa ngi génn.
Ñëpp génn nañ.
Mais
ñëpp génn nañ, doomu Amadou Ba bi génn na.
Dafa cautionné plus de 500 millions.
Voilà, dafa cautionné. Léegi lan moo tax Farba Ngom bi mu nee day cautionné, ñu ne ko du si dal? Mais loolu jaaxal na askanu Sénégal, borom xel yi nañu waxante dëgg. Wala boog.
Vidéo yi boo ko déggee tey, vraiment xam nga Sénégal am na société bi nu ñu dundee.
C'est dommage, c'est dommage, c'est dommage, c'est dommage. Gàcce quoi, xam nga. C'est dommage.
Hein? Ko def tamit loo koy wax.
Oh, xam nga tamit mooy li ma la wax, xam nga yow maanaam liñ naan mag bu amee cër moo ko may boppam, bukki bu yabee pongal si doxin wala xam nga. C'est-à-dire ñoom waruñu sax wax ay vidéo même bi ñu ko gisee. Et Sweet Beauté démb la, fàttewuñ ko. Yaa ngi dégg de? Non, dama lay xamal quoi, parce que Sénégal tamit gaan góom boo ko bëggee faj da nga koy wokk. Il faut qu'on se respecte. Fii du jaay doole mooy tax ñu respecté la wala ñu ragal la. Ñun noo ñu gën a mën a jaayee doole, ñu gën a mën a wax dëgg bi. Te entre parenthèse, jaay doole boobu, man bi ma commencé wax dëgg nii di dénoncer, mais ça yan pression ak yan menace laa jotul, ay saaga, ay menace, ay tëkku yoo xam damay dem ba yoo xam ne musuma ko dund si mbedd bi. Temps Macky Sall sax maa ngi koy dund si mbedd bi. Ñëw taxaw kilifa punkalu maamu jëmm taxaw borom kër nga ñëw lan naan danga may fuye quoi, di xool xëy na man du ma jël saneebar cigarette sax du ma ko tux, barki alxuraanul karim, barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais pourtant gars yi dañ wax loolu.
Soo mu woon du ma ko wax, man du ma tuuma, du ma sos. Est-ce que yaa ngi dégg? Man gis nga boo ma bëggee jàpp xanaa nga ñëw, moo tax may alerter nax askanu Sénégal. Man saneebar cigarette sax du ma ko laal. Yaa ngi dégg? Voilà, man du ma làqatu, du ma nëbbatu. La preuve, bi may gën nekk tout tànk, man daan naa jël ay saneebar, sama buntu kër laa doon taxaw di ko def. Maam su may ay tox yoolu ñëpp ñun ay doom naa nañ, xam nga ñun ñëpp foo nañ si, xam nga la. Man ma loolu bi ma ko daan def, sama waa gaale, sama papa, sama yaay yëpp xamoon nañ ko si man. Bi ma ko bàyyee tamit ñëpp xam ne, parce que man du ma tricher. Mënu ma tricher, naturel. Lu may dund man du ma làqatu doomu aadama, xam lu ma la. Moo tax man boo ma bëggee coller motif nga xool neneen noo may coller motif. Tey boo ma coller motif, yàllaa la ëpp doole te doole yàllaa reconnaître, xam lu ma la. Waaw, maa pour walla ñii ay dictateur nañ, ay jaaykatu doole nañ, abus de pouvoir moom nañ nekk di yoree réew mi nii, di jiitee réew mi. Yërëmuñu askan bi, xooluñu maanaam saawaay nan nañuy régler jafe-jafe askan bi, mais dañuy xool maanaam ñi nga xam ne dañuy wax dëgg di dénoncer di yee sénégalais yi, ñuy xool ñu ngi leen di bundu xatale ak ñu ngi leen di jaayee doole, xam nga, pour noppiloo leen. Ñun mënoo leen ñu noppiloo de. Ñun bu ñu nekkee si kaso bi sax, bu ñu amee chance wala opportunité pour wax dénoncer, dañ koy def. Te bu ñu génnee tamit, bu ñu amee lu ñuy wax, dañ koy wax si yar ak teggi nax. Waaw, te duñu tuuma, duñu sos. Yaa ngi dégg? Léegi yow saa waay, 125 milliards yooyu noonu nga xool, nga xam ni Farba Ngom kase si des, xam nga, si kaso bi. Te Farba Ngom mooy li ma la wax, am na preuve, parce que Sonko moo ko garantir, daf ko garantir nii la ko waxee, benn garantie laa leen mën a jox.
Loolu campagne la
Loolu non la, mais garantie la. Garantie la, maanaam garantie politique la. Maanaam Ousmane Sonko mun nay nax askan bi si criminaliser homosexualité, mun nay nax askan bi si justice pour les martyrs, mun nay nax askan bi si jàppale étudiants yi ñuy jot seen bourse, nekk dans de très bonnes conditions, mun nay nax askan bi si nappkat yi ak jën yi, xam nga la, mun nay nax askan bi si émigration clandestine, xam nga la, mun na nax askan bi si wàllu yëpp comme nu mu ko defee. Waaye du mës a nax maanaam xëy na ay xaram, parce que ñoom nee nañ ay xar nañ si politique, du leen mës a nax si loolu. Lépp lu mu leen di wax maanaam politiquement rek da koy jëf. Dafa sadik, fawul ci loolu. Est-ce que ni waaw, ñun nag daf ñu berte trop quoi, parce que gëmoon nañ ni patriote ku bëgg réew mi la. Te bu xasee ba toog yow fii nañu waxante dëgg, yow xanaa ñun ñii nga xam ni ay pauvre nañ sax, xëy na bu ñu joxoon poste de responsabilité saa waay, xëy na dootuñu merati, yërmande nañuy demee, ku ñu gis yërëm la. Loolu mooy nit. Asamaa nga dem ba nekk chef du gouvernement, nga war a gën a mën a yërëm sénégalais, yërëm askan bi, xam ni ñëpp sa njaboot nañ. Ku génn sax taxaw wax saaga la sax, nga ni ah kii de sama doom la, mais sama njaboot la bokku, mais dafa juum. Xam lu ma la boo ko munee sax gis sax waxtaan ak moom, tegaat ko si raay sax nga def ko, xam lu ma la. Mais ñàkk yërmande, taxaw publiquement di defante, ku ma xeex dama lay xeex. Ngeen foog lii baax na si réew? Nañu waxante dëgg, si xel bu sell kese laay waxee, tooñu ma, tolluwuma, saagawuma, sosuma. Je te parle des faits réels.
Palpable, lisible, visible. Xam nga voilà, dañu waxante dëgg. Moi may la dañ dem ba xam ni Ousmane Sonko mooy problème mu Sénégal te danger la pour Sénégal, parce que fitna baaxul, Yàlla rëbb na ku yee fitna. Xam nga voilà, yërmande. Yéen bu fekkee yéen ñu jiite ñun askan bi, yërëmoo leen ñu, Yàlla nan nañu yërmalee saawaay ba andil ñu saawaay tawfeex Sénégal. Dañu waxante dëgg. Waaye da ngay dem Sénégal ba sa xol day jeex. Maa ngi gis seen garabu boobu noonu di wax naan xaw ma ay dossier bi mun nañ dem ba topp si ay rappeur rek, ay activistes sax. Hey tous fii xoola, gis nga dossier Farba Ngom bi fii, xoola, ku nekk si dëgg du ragal de. Ñun xamuñu sax luy ragal. Man dossier Farba Ngom bu bees bi nga ko bëgg tapel nii, nga xam ni ay colomotif nañ ko jàppee. Xam nga wala man su ma si feeñee nag ma woo ci saa si na gaaw, te maa leen sax lancé défi. Du ñu mës a gis loo xamante nii foo xam ni maanaam Farba Ngom jox na ma xaalis wala dara. Libéré Farba Ngom bi nañu gis vidéo clip libéré Farba Ngom, incha Allah rabbi. Gis nga boo moytuwul libéré Farba Ngom vidéo clip vol 2 sax, boo moytuwul naa ko defaat, incha Allah rabbi. Ma xool, yaa ngi dégg, voilà, ñu xool ba xam Sénégal fii, yow fii ñun dañuy nekk si kaso bi gaan ñan nañ dul woo. Man may nekk si kaso bi, sama papa di dund, dama ko daan woo téléphone. Sama papa avocat la, dëgg la lu dëgg. Xam nga léegi yow tey si tey da ngay woo sa njaboot, mais boo amee chantier am xaalis mu leer ne da nga ko dénkaane fenn, ah mu nekk sa xaalis mu lew la domb ki nga dénk sa xaalis wala sa soxna yor xaalis, amoo droit woo ko ne ko defal ma lii, defal ma lii. Man loolu dama ko doon def. Man sama kaso bu mujj amoon na saa benn montant bu ma dénkoon sama benn gaan. Yenn saa dama koy woo ne ko defal ma lii, defal ma lii. Amoon naa yaakaar ni tabaski naa dem tabaski sama kër. Jëloon naa sama gaan boobu woo ko, xam nga ma la wax ko ne ko jënal, mu jënal ma ay tissu, ma am ku ma ko booleel tailleur, mu dem si tailleur bi joxal ma ko tailleur mu ñëwal man sama yëre tabaski. Ba nii ma wax ak yow solo gu ma ko. Est-ce que ay dégg? Non, sérieux, pour wala nekk maanaam tey si tey yërmande ay sénégalais nañ bu leen ñu fonton lii yàpp askan bi la. Man laa ko jàppee ak jaay doole.
Khalifa, mais Khalifa, Khalifa, Khalifa.
jaay doole bu amul fenn laa ko jàppee. Wala boog.
Mais Khalifa, yow depuis un bout de temps.
Man je comprends pas.
Déglu ma.
Quoi.
Sénégal bu ñu door élection présidentielle 24 mars 2024, promesse électorale la woon. Diomaye taxaw yor baleem ne damay bale. Yow depuis un bout de temps yaa ngi gis ñu doon inculpé ci wàllum xaalis ñëpp ñu ngi leen di bàyyi, ñi di cautionné, ñi di dem. Amaana Farba Ngom rek moo ci desagul. Justice pour les martyrs bi ngay wax tey jii amul dara loo xam ne am na ci. Man je pensais que en tant que activiste di nga taxaw nga balaame li nga xam ne mooy am, surtout promesse bi nga xam ni Sonko ak Diomaye seen tandem defoon nañ ko, amul dara loo xam ne amagul na ci, surtout jëm ci justice bi. Mais da ngay taxaw fii ni gars yi dañuy jaay doole.
Waaw, xam nga yow tey si tey waxal nga ko sa bopp. Ah te yow li nga wax nii man moom laa nekk di wax boobu ba léegi. Justice pour les martyrs exigée, loolu laa gëm. Loolu dama sax def vidéo clip ne jamais d'amnistie. Te Sonko moo ñu promettre ni maam dañuy abroger loi d'amnistie, bokk na si loi ñuy ñëkk voté. Loolu démb kese la. Man élection législative yi ñoom laa àndaloon di campagne, Abass Fall laa àndaloon di campagne fii Dakar, maa yoroon microcentral bi. Est-ce que ay dégg? Voilà, te loolu maam lu ma gëm la ne def naa si vidéo clip jamais d'amnistie. Jamais d'amnistie boobu noonu saa yi ba nii may wax ak yow ba déwén ba incha Allah rabbi saa waay ñuy jël réew mi bu justice pour les martyrs amul. Ñun dinañ ko def. Te ñi leen di protéger. Mais ñun sénégalais nationalistes yi. Voilà, xam nga ma la moo tax may la saawaay. Non, Sénégal fii kenn moomu ko. Xam nga ma la fii tey si tey moom gis nga mouvement les nationalistes ak Rassemblement pour la vérité mooy bi Cheikh Omar Diagne di jiite. Ñooñ ñun askan bi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax, te ñooñ nañu gis ni maanaam macha Allah am nañ crédibilité bu mat sëkk, te askan bi yëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Xam nga wala waaw. Léegi yow tey si tey président Bassirou Diomaye Faye moom dëgg la tamit am na yar te niroo naax lu am yërmande si askan bi yëpp, parce que mi ngi wax wàllu réconciliation. Mais moom saa waay ñun askan bi gisuñu ko fenn. Waaw, non sérieux, xam nga wala waaw, kenn mënul xam sax ba xam sénégalais la wala président la wala loolu. Xëy na gaan si voyage la gën a mooy loolu. Xam nga wala waaw, waaye yow mais bàyyi président, yow président wu lan nga Sénégal? Xaa bu la sénégalais yi bëggee gis sax gis la, nañu waxante dëgg. Mais président boo xam ni gaan sénégalais yi duñu la gis, boo demee Ziguinchor après xëy na balaay askan bi di la gisaat mooy loolu. Bàyyi yërmande wala boog ah après ñun du ñu xam ba xam kii mooy suñu président moo ñu jiite wala mooy loolu. Xam nga ma la léegi yow ok tey si tey président moo fal Ousmane Sonko premier ministre, du dëgg? Ousmane Sonko nekk chef du gouvernement. Barki Dembo Ndiaye remaniement bi ñu falee maire Yacine Fall, Sénégal yëpp ne Ousmane Sonko moo ko exiger wala moo ko imposé.
Nitam la.
Waaw, nitam la, du dëgg? Léegi kañ instant bii nii carte yi leer nañ moom moo am majorité assemblée nationale.
Yàgg na dig askan bi ne bu ñu amee majorité, première loi yi ñuy voté bokk na ci abrogé loi d'amnistie. Dëgg loolu du dëgg? Waaw, te ministre de la justice mooy patron am, te nitam la, élément am la. Mais kon kañ foofu leer na nañ na gaaw abrogé loi d'amnistie bi, ñu gaaw ci justice pour les martyrs, mooy faratay Sénégal. Waaye koo xam ne nee nañ toppee woon nañ ko 125 milliards, muy Tahirou Sarr, ñu ñëw ba jàpp ci Farba Ngom di wax waxu 44 milliards, dem ba jàpp ci doomu Amadou Ba, chauffeuru Amadou Ba, ay Wally Seck, ñu jël leen, mbaal leen, taxal leen, kenn taxal leen sax bracelet. Wally Seck, boo seetloo, mooy ki nga xam ni cautionné na, taxaluñ ko bracelet, te mi ngi voyagé, mi ngi génn Sénégal di dem ak a ñëw.
210 millions la teg aussi.
Ñeneen ñi cautionné, waaye am na ñu cautionné lu ëpp, lu ëpp laa lay wax ni ay 210 millions, te da nga leen takkal bracelet. Dëgg loolu du dëgg? Am ñoo xam ni cautionné nañ te amuñu droit génn Sénégal. Moo tax da ngay doo xam maanaam justice bi, balance bi dafa tolloowul daal. Xam lu ma la doo comprendre, xam nga. Léegi yow mooy li ma la wax léegi, ay doomu Amadou Ba, mais Amadou Ba lan nañ ko fi waxul? Sonko lan la waxul Amadou Ba si campagne yi passé, naan Amadou Ba yàgg na jël ma naan kaa tegal? Dëgg loolu du dëgg?
Khalifa ah.
Oh non, non, dama ni campagne, c'est-à-dire gor ca wax ja. Waaw, nekkul ni da ngay wax politique nii rek. Xam nga li moo tax ñu naan politique dafa salte, te maanaam pour nga politique wala nekk jeune politique, foog nga mën a wax lu dul dëgg. Te kasa bu nee naa la baaxul si réew, parce que day yëngal aras siège yu Yàlla. Daa ñu si Yàlla musal, xam nga. Moo tax te Yàlla rek a tax. Sonko, wax leen ko dëgg. Waaw, doomu aadama la, nit la. Ñun ñëpp ay nit nañ. Tous les hommes sont égaux devant Dieu. Nit léeg-léeg mu juum, nga wax ko dëgg. Dëgg la ni nax koo xam ne bëggul dégg dëgg, wala saa yoo ko waxee dëgg mu mere la, koo xëy na du neex a waxal. Xam lu ma la, waaye ñun moom dinañ ko alerter pour mu xam ne li muy def nii yëpp, lu waay rendi si loxoom lay nàcc. Comprendre ñi muy def loo tamit ñuy def fii bi nga la sant sale boulot nga koy def.
Il nous reste 5 minutes. Abdou Karim Gueye, sa mbokk activiste, fan yi gis nga benn marche bu mu demoon, jàpp nañ ko fa, pamti pamte yóbbu, bàyyi nañ ko. Tey posture yi muy amee en tant que ku bokk moom secteur bu leen di évoluer, nan nga gisee moom taxawaay Abdou Karim Gueye ci dëkk bi?
Waaw.
Il a un discours va-t-en-guerre bu metti quand même.
Karim ndeysaan, macha Allah, jàmbar tigi, xam nga. Waaw, Karim champion la. Waaw, góor Yàlla la te patriote la, ku bëgg réewam. Waaw, macha Allah, góor Yàlla dëgg. Man sama papa, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bu gën a kawe sax, si di wàccee yërmande ak leer si kawam ak si kaw mboolem jullit yu génn àdduna. Daf ko bëggoon, xam nga wala. Voilà, même début nguur gi sax bi muy dénoncé gars yi, xam nga. Xëy na paa bi ma xam da ko doon ree parce que ah non, Karim moom bañkat la quoi, xam nga wala. Noonu la demee. Karim, képp kuy sénégalais bëgg Sénégal, xooloo intérêt personnel, da nga xam ni kii li mu doon xeex démb moom la nekk di xeex ba léegi, muy injustice ak justice à double vitesse ak maanaam non exécution des promesses non tenues. Waaw, non exécution des promesses, loolu kese la. Maanaam ñu dig ñu yoo xamante ni yu dul jeex, ñu am si yaakaar, xeexal leen ba ñu toog, ñu war ñu trahir, ñu topp seen bànneexu bakkan di jël ay jet privé. Ban premier ministre ngay gis muy voyager di jël jet privé si àdduna bi?
Loolu du luxe de.
Waxuma ko, non, waxuma ko, loolu du luxe. Luxe insolent, xam nga, luxe insolent moom nañ nekk di dund, tax ay soxna di noos. Nga gis si ñoo xam ne amuñu sax poste, ay cag-cag nañ doon jël ak ay taxi wala sax di dox yenn distance yi. Tey bi ñu la rombee ak Mercedes 80 millions na nga lay rombee, waaw, wala Range Rover wala BMW. Barki Alxuraanul Karim, lépp ngi fii si réew mi. Ñun fii nañ dëkk di leen gis, xam nga, wala luxe insolent nañ nekk di dund ba pare. Ndax lu gën a doy waar, arrogance bu amul fenn. Lu gën a ti doy waar mooy xamalan manque de reconnaissance, ñàkk ngor, ñàkk kóllëre. Booy leen doon xeexal si mbedd yi sax, nga xam ni ñoom ñoo doon woo booy bu ñu bëggee yëngal am wala genre action yooyu noonu. Booy yooyu sax bu ñu leen wootee mënatuñu leen jot téléphone. Barki Alxuraan, man chaque fois ay booy feeñu ma di ma wax si diw ak diw, ça dépend si koñ yi, xam nga, naan maa diw de léegi kenn mënatu ko jot, te pourtant fi nga ko bippé woon daf ñuy woo. Est-ce que ni amuñu ngor, amuñu kóllëre? Waaw, loolu nag c'est vraiment dommage quoi, xam nga. Léegi yow tey say après lan benn Farba Ngom boo xam ni xëy na askan bi xëy na ñi ko bañoon démb sax wala ñi ko jéppi woon démb sax, parce que jéppi woon nañ Macky Sall. Xam Macky Sall moom bi nga ko meree, képp ku wax Macky Sall sax di ko jàppale sax da nga lay fay jaaree mere la, du dëgg? Parce que Macky Sall nañ mere woon, xam nga, nitu Macky Sall yëpp ñu mere leen. Xëy na Farba Ngom, Macky Sall moo taxoon ñu mere ko, mais bi ñu demee ba askan bi yëpp yeewu xam ni kat kii avant sax Macky Sall di ñëw homme d'affaires la, te amoon na ay moyens, bëri woon na xaalis, macha Allah, xam nga la.
Léegi yow tey ñu ñëw di ko jaay doole politiquement, loo xam ni preuve à l'appui. Chef du gouvernement yi moo taxaw ne benn garantie laa mën a jox, dootul nekkati candidat. Xam nga, tey ngay gis ni maa moo tax Farba am na ndam. Moo tax gis nga képp ku fara ànd ak Farba, ah, dama lay féliciter. Ba pare xoola di la encourager. Wax la ni xoola, Yàlla may na leen ndam ba pare. Instant yi Farba patate chaude la seen si ñoom, patate très chaude, parce que xamul tax, ah, gëm naa ni ñuy gën di demee, Yàlla di leen gën di weer, askan bi di gën a xam ni maanaam lii c'est ridicule. Malheureusement, le ridicule ne tue plus au Sénégal. Mais xam nga, bu ñu demee ba ni député la, dañuy waaj a tegg immunité parlementaire am. Mais xanaa député boo xam ni am na immunité parlementaire am, xanaa bu nekkee si kaso bi doo ñëw saawaay xëy bës lekk ne da nga koy fuye. Nañ waxante dëgg. Moo tax gëm naa ni man, ah, bu demee si procureur, même bu ñu teggee pour immunité parlementaire am, xam nga, procureur dina am fulla ak fayda bañ di topp ay politique, ñu koy def ay procureur politique comme li fi amoon.
Du ko toppee dara.
Xam nga la, waaw, mu maanaam topp loi, topp droit, xam ni maanaam lii dossier politique kase la, xam nga. Waaw, parce que tamit Ousmane Sonko laay laaj ndax moom bi mu nekkee woon si kaso bi yoroon na téléphone wala yorul woon téléphone.
Beneen émission nag yaatal loolu, ñu tàggatoo.
Voilà, xam nga.
Jërëjëf.
Waaw, moo tax yërmande maanaam nañu bàyyi yooyu, de grâce quoi, de grâce, xam nga. Fa laay daanelee sax maanaam, xam nga, de grâce gaan ma xamal la benn affaire. Non, foog ma xamal la loolu Waaw, fa laay tàggoo.
quoi.
Xoola Ousmane Sonko, barki Seydouna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, billahi wallahi wa tallaahi, boo ndee kaamil léegi ma waat ko. Ousmane Sonko ku ma bëgg la, man dama ko bëgg. Comprendre na, dama ko bëgg, jàppee ko ni sama frère. Parce que xam naa sama baay ni mu ko bëggee woon. Xam lu ma la, voilà. Waaye malheureusement Sénégal ni ñuy dundee, man loolu laa mënul, comme ay tricherie, hypocrisie. Non, non, man su ma la meree nii saa wala ma ànduma ak yow si yenn affaire yi, dama koy génnee. Xam lu ma la, voilà, comprendre na. Waaw, te maanaam nit ku ko bëgg moo koy wax dëgg. Ñun ñoo ko bëgg. Moo tax maanaam ñu ko naan sa gémmiñ xasaw na, sa doom day moo la koy wax. Ressaisis-toi ngir Yàlla Rasulullah, yeewul. Ñun ñëpp ay doomu aadama ne yow da ngay gis ñoo xam ne ñoo ko yéene woon dee, di ko saaga, di ko wax lu ne si plateau yi. Tey ñooy ñëw saawaay ñooxu ko, di wax lu ñu wax ñu naan Sonko. Ba pare lu ma si gën a metti, xar yi, xam nga ñoom nee nañ ay xar nañ, d'accord nañ, ñooy ñëw di leen tagg, di leen bégee. Xam nga voilà, moo tax tey si tey xëy na li duuf si nag bi xajul si cin bi, maanaam politiquement quoi. Waaw, politique après nañ gën a yaatal incha Allah rabbi, xam nga. Waaw, mais yërmande, libéré Farba Ngom. Waaw, loolu boo leen ko bàyyiwul, ñun nañ si defaat beneen vidéo clip. Te lépp luñ si mën, incha Allah rabbi, suñu xel ak suñu doole may ñu ko, nañ ko def, xam nga. Waaw, di encourager Sénégalais yëpp. Xam nañ ni Farba Ngom injustice la nekk di dund, Yàlla na leeral yëpp ndax moom mooy borom doole, xam nga. Waaw, di leen jaajëfal, di wax ni tamit boo gisee ni mu demee nii sax dama kontaan quoi, parce que final bi quoi, xam nga. Ça duñ finalu.
Wërul tàng.
Voilà, moo tax non, c'est-à-dire sa xol day jeex, da ngay am yu bëri yu lay naqari si taan bi.
Nan bàyyi ba après final bi di gën a yaatal.
Noonu la dem, moo tax Yàlla coupe bi ñëw. Xoola coupe bi bu ñëwee, taan bi day neex.
Waaw, day neex, xaalis sax mën na
am. Football day rassembler, xam nga. Sonko na fi profité tamit yërëm Sénégalais yëpp. Xam ne ñun njabootam nañ, xam nga. Waaw, loolu kese la.
Jërëjëf jàmbaar.
Saa yu ne Khalifa rappeur laa ñu askan wi noonu naa fekk yi nga siy teg ay waay na naa fekk yëpp jëfru.
Jërëjëf.
Ñoo ko fa am. Tous muy buut buut yi ñebe.
Jërëjëf.
Xaañ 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 xaañ, jaajëf.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Internet yi, mu nekkoon mbégte mu am solo ñu leen ànd ak yéen faram fàcce ponk bi ak le rapport Khalifa di leen jox, xam naa dig daje bari incha Allah. Ca ngeen jëf, jàmm ak jàmm.